Yaatal yaatal. La nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi.
Ñëlay caaxaani góor yee jigéen ñi jaxasoo di caaxaani. Tuuba fa Tuuba lana bi jaay xadimi santaanu war fu nu toll ñun soppay Ahmadou Bamba. Nanu takkuwaa ta fas yéene liggéeyal Ahmadou Bamba. Liggéeyal ko mooy liggéeyal sa bopp Ahmadou Bamba. Sunuy julleek sunuy koor jox nañ ko Ahmadou Bamba. Julli juma gën a màgg jox nañ ko Ahmadou Bamba. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee jox nañ ko Ahmadou Bamba. Lépp lu mënte am ci àdduna jox nañ ko Ahmadou Bamba. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Umpale wu leen ni nag dañoo tombeek période jàngoro yo coronavirus, ñu jum si ci màggalu Touba. Ku ne màggalu Touba da nga naan Baye Fall, ku ne màggalu Touba da nga naan murit, da nga naan jullit. Waaye nag kenn du oublier benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy Baye Fall yi nga xamante ni weer avant la ñuy nekk ci mbedd yi di def seen ay sikkar, weer avant la ñuy nekk ci mbedd yi di defar ay café, préparation bu rëy rëy rëy. Jamono ji nag tombé na période boo xamante ni ñoo ngi sikki sàkka màggal gi dina taxaw am du taxaw. Am na sax ñu ci jotoon a yëkkati seen kàddu, dañ ciy waxtaan ak Baye Fall yi nga xamante ne ñoom la ñu dendal ñi, ñu yor seen ay xasaayid di jàng, yor tamit seen yeneen cumbukaay yoo xamante ni ci la ñuy taggee Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar naa la sëñ bi.
Waaw, delloo ziar soxna si bu wér a wér a wér. Avant tout dañuy nuyu ñu fi toog ñëpp, sama mbokku taalibe yi. Waaw, di la nuyu yow tamit, di nuyu sunu kilifa muy sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mboolem jullit ak mboolem Baay Faal, waaw, ak kulli jullit daal, di ñaanal ñëpp. Waaw, du réew bi am jàmm, barke sëñ Fall.
Barki sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, période bii nga xamante ne ñoo ngi ci jàngoroy coronavirus, umpale wu leen ni nag li mu empêché ci réew mi bari na, lu ci baree bari annulé nañ ko, muy làmb di yeneen événement yu gënoon a rëy, lu ci mel ni ak Màkka sax ren dañ koo annulé ndax jàngoro bi. Lan ngeen di yëg ak màggal gi nga xamante ne ci li ñu jub si?
Waaw, màggal gi moom liñ ci yëg mooy cofeel ger, cofeel gi ñu ci yàgg am rek, bi ñu juddoo fekk ko fi ba léegi, ñu nekk ay ndaw jël sunu lépp jox ko Serigne Touba. Ñu ne màggal gi, li ma doon wax barki démb sama xarit bii toog muy am bàll, ma ne ko màggal gi bu deewoon, bu ñu leeroon ne bu ñu demee dañuy dee sax, ñun dinañ dem dee fa, ndax ñun Serigne Touba la ñu am, mënuñu ko fay. Sëñ Bamba li mu daj ci jaam yi, waxuma la ñun murid, li mu daj ngir mbindeef, gars yi dañu waroon gore pour fay Serigne Touba. Gis nga nag feebar bi sunu borom da ko noot ca at sa aras, kenn mënu ci dara. Ku war a dund di nga dund, ku war a dee di nga dee. Maanaam da ngay jël, gis nga jullit da ngay am ngëm-ngëm, jullit da ngay am ngëm-ngëm. Man loolu laa gëm, man lu ñëw rek damay xam ne ni yàlla sunu borom moo ko tudd. Ñi dem ñi wuy ji sunu borom gëmuñ, gënuñu leen ndey, gënuñu leen bàyyi. Amaana seen waxtu moo jot ñu dem wuy ji sunu borom, comprendre. Mais ñun dañuy ñaan yàlla ñu yàgg ko teewaay ati ati at. Ku si war a dem da ngay dem, dañuy ñaan yàlla mu def. Mais màggal gi mbindeef mooy li sëñ bi wax démb rek, màggal dañuy dem màggali sëriñ Touba gi, ndax amuñu lenn lu dul màggal gi. Waaw, man de loolu laa gis man. Waaw, dañuy dem par.
Lan la keneen gis? Joxeel micro bi.
Di am mbégte bu baax a baax si jotaay bi, di siyaar suñu jëriñ fi fekk ñëpp, ñoom Assane, ñoom Sóoru Fall, ñoom am Balla, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar, di siyaar ñëpp nag, di bégg ñëpp. Yaay booy itam di la siyaar bu baax a baax, di wax maanaam rafetlu nañ émission bu baax a baax, di leen xamal ni maanaam corona bi mooy feebar mbas bi am fi. Loolu lu lenn lu dul maanaam ñu gën a yokkaat xam suñu taxawaay bu baax a baax, gën a fàttali suñu borom, ndax lépp lu munti am rek suñu borom moom moo ko wàccee muy mbas bi ngir ñu fàttali ko, xam ne maanaam yàlla am na. Ndax dañ toll jamono joo xam ne gars yi ñooy dox maanaam di riir, di topp riirandoo bi, fàtte nañ sax yàlla am na. Waaw, te yàlla saa su ne rek lii dañuy wan boppam, lii du dara. Waaw, képp koo xam ne maanaam affaire bi war na la dal rek dina la dal.
Képp mu warul dal du la dal. Waaw, ñun nag nekk ñu lu dul maanaam liggéeyal ku tedd ki képp, loolu la lañ nekkee si xarnu bi doole sëñ Fallou. Jaajëf.
Jaajëf, joxal keneen micro bi. Ba tey ci benn question bi rek laa yemane ak yéen, jàngoroy coronavirus bi, yéen Baye Fall yi, lan ngeen di yëg jamono ji ñu naan màggal dina am wala du am?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan.
Ñëwal, jëlal sama caméra.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant ñëpp. Màggal gi daal benn kàddu moo fi am, muy maanaam kàddu Serigne bi, parce que Serigne bi rek la ñuy xaar mu wax daal. Bu nee ñu màggalee ko fii, dañ koy màggalee fii, parce que murit ndigal rek lay jëfe, du jëfe leneen loo xam ne lu dul ndigal. Sëriñ bi bu nee woon suba bu kenn génn seen kër, murit kenn du génn seen kër, loolooy ndigal li quoi. Sëriñ bi rek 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 la ñuy déglu, mais déglu wuñu ay maanaam waa jooñu noonu Mary Teuw Niane xaw ma, ñooñu ñëpp déglu wuñu leen quoi, parce que ñooñu ba màggal gi di sosu, seen papa yi judduwul, seen maam yi, seen yaay, kenn judduwul. Sëñ bi ba muy sos màggal, ñun kenn judduwul. Kon màggal gi dañ ciy jéem a def loo xam ne da koy jëmale kanam daal, mais du ay maanaam nañ andi la màggal yi wala gàmmu yeeg yooyu noonu. Ñun Serigne Touba rek la ñu am, Serigne Touba la ñu yaakaar, Serigne Touba la ñu gëm, ba pare wóolu ko tamit, parce que nit boo ko gëmee da nga koy wóolu. Te Serigne Touba moom lépp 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 lañ ko jox. Kon ni ko Modou sikaree nii rek, julli yeeg koor geeg yëpp Serigne bi lañ ko jox. Kon kooku desalatoo dara. Te murit bu xasee ba jébalu moomatoo sa bopp, benn kàddu ngay dégg muy kàddu Serigne bi. Kon ñun Serigne bi rek la ñuy dégg, lépp lu Serigne bi wax nag dañ ciy ànd ak moom daal.
Lu sëriñ du tudd nga léegi ki nga xamante ni moom moo di Mary Teuw Niane ci émission boobu, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko di ko wax, dañ bu fekkante ni annulation bi moom mooy gën ndax jàngoro bi kaay yi bañ a yokku pour ñu def loolu noonu. Lan nga xalaat ci kàddu Mary Teuw Niane yooyu noonu?
Waaw, moom waxu feebar lay wax te ñun Moom waxu feebar lay wax te murit ragalul feebar, ñun ragaluñu feebar, ñun sëriñ bi rek ko ñu ñor.
Yëkkati sax.
Mooy li ñu la wax, sëriñ bu sëñ Muntaxa bu ne woon na murit bu nekk dee, dañuy dee. Ku nekk nag yaay xam nooy dee, mais dee di nga ko def. Kon du ay émission yoo xam ne dañuy toog sax di concentré wu si Mary Teuw Niane, duñ ko def parce que amaluñu njëriñ. Dafa xamul nag moo tax muy wax, mais ñun mooy li ma la wax rek, benn kàddu la ñu am muy sëriñ bi. Sëriñ bi kese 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 la ñuy déglu daal. Lépp lu sëriñ bi wax rek ñun dinañ ko def.
Noonu la demee, jox ko micro bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Auzu billah, bisimilah, inna wali yàlla. Maa ngi nuyu ñi nekk ci jotaay bi yëpp, di nuyu Modou Bey Afia, di nuyu Assane sunu jorin, di leen nuyu yéen waa télé bi, yéen ñu ñëwoon seet suñu tey pour def émission. Di siyaar ñëpp, di jiital si nuyoo bi sëñ Mountakha Bassir, di ñaan suñu borom yàggal fi te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëma Fall, di ñaanal Alaaji Baara Afia sunu yaakaar ak Baye Galas Afia. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax.
Question bi ma laaj, lan moo ci sa xalaat en tant que murit? Lan ngay yëg jamono ji ñu naan màggal dina am, am du am ndax feebar bi?
Waaw, xam nga waxu màggal, màggal sax dafa sori ndax màggal des na ñëwagul. Waaye gars yi ñoom ku nekk mën ngaa wax sa, mën nga joxe sa version quoi, wax comme ni ngeen ne am na ku ne màggal ndax dina am ak du am. Màggal dina am ak du am, màggal moom day am. Suñ ko defee day am, su murid demul def ko tamit dina am, ndax loolu affaire de basiran la, loo xam ne yëgeewul xol la, lu sëriñ bi teg la, kenn mënu si dara. Ndax màggal Tuubaa ay jamono ci ginnaaw ci mag yi lu ñu jot a nettali nee nañ bañ ko daan def, ku nekk fa nga nekk nga daan toog di ko def. Waaye bañ demee ba xam ne màggal Tuubaa sëñ Tuubaa moo ko woote te Tuubaa la ko wootee, sëñ Fallou Mbacke en 1947 ci la déggal murid yëpp di déplacé du jóge fii dem Tuubaa di ko màggal. Kon tawféex la. Waaw, màggal gi nag ñun suñu lépp si la baaxee. Mun naa ne jàmm ñi am tey fii Sénégal si màggal Tuubaa lañ ko amee. Maanaam xéewal gi baaxoon sax si àdduna yëpp mën naa ne si màggal Tuubaa lañ ko amee. Kon comme ay màggal Tuubaa dina mag du am, loolu waxu ku maanaam ku dul xalaat mooy wax loolu daal. Waaye comme ni ko gars yi waxee rek, murid yi xam nga gars yi ñoom dañoo xër, nee nañ duñu dem, day dem, day dëgg. Barke sëñ Bamba, loolu moom day dëgg, parce que wallaahu yan surne wal xal bu tat bu nuy fil baax di wal baax di za nafsin bila dararin. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom womatal na ma njariñ, man maa yor àdduna ak njariñ, àdduna ak alaaxira te amul benn lor. Kon ñun màggal Tuubaa sunu lépp la daal, mooy sunu lépp, mooy sunu texe, mooy sunu baax, mooy sunu lépp. Kon dina am ak du am, loolu wax la boo xam ne excès guñ ci. Waaw, comme ni ko jëwriñ am waxee léegi rek, dañoo am kilifa, ñun murit dañoo am kilifa. Ñun kilifa murit moom bu waxee, bu joxee kàddoom, bu kàddoom daanoo rek ñun ci loolu lañ jëm. Waaw, léegi fu ñu toll dañuy déglu ko, mu ñu ay taalibe lañ te dañoo am kilifa, nañ déglu suñu kilifa rek. Sëñ Mountakha moo war kàddu gi, bu waxee nañuy màggali, murit dañuy màggali de. Bu ne nag na ku nekk toog fi nga toog nga màggale ko, Amul sikki saaka, dañ koy def ndax ñun loolu rek la ñu am. Waaw, wasalaam, ñu ngi jégaluwaat bu baax nag.
Jox ko micro bi. Ah, après nga tëj, ñëwal. Ñoo ko déggandoo, buñ nee day am day am, buñ nee du am day am, ndax murit mu dem Touba ak mu ñàkk a dem Touba yëpp dina màggal. Waaye nag bu ñu fàtte benn yoon ni jàngoroy coronavirus moo ngi fi, te lépp mi ngi tënku ci xalif général des mourides muy jël waaw sëñ Musta sëriñ Muntaxa. Moom dong la ñuy déglu, bu nee mu am mu am, buñ nee du am mu am. Waaye Baye Fall, jamono ji yéen am na loo xamante ni yéen a ko moom, muy seen yëfu bopp. Baye Fall, buñ nee màggal ñëw na, Baye Fall mi ngi ci tali bi. Am na ñoo xamante ni dañuy jël seen leket pour di ñaan ay addiya yu ñu yóbbu Touba. Am na ñoo xamante ni tamit dañ leen di gis ci yeneenu melokaan. Dëgg-dëgg, lan mooy Baye Fall?
Waaw, Baye Fall mooy léegi-léegi yaa ngi koy wax, yaa ngi naan bu màggal jotee am na ñoom dañ leen di gis ñu yor kël la di maajal pour lu ñu yóbbu Touba. Loolu maanaam ñu bëri xamuñu, ma xamal la ko tey, ñu bëri xamuñu. Gis nga Baye Fall maajaal googu muy def pour dimbali jaami la. Maanaam gars yi ñàkkuñu lu ñu mën a yóbbu Touba, ñàkkuñu ko de. Sëñ Fall dafa ne joxe, mu ne dafa ne joxe mox sangu seddaaye yem, boo koy waaj rek doo ko def. Mu ne joxe yokku ñàkk jëriñu, loolu la ñu wax. Mais dafa am ñoo xam dañuy gis Baye Fall di maajaal, ñu jàpp ne Baye Fall li ñuy maajaal pour ñoom. Non, non, pour ñoom la. Barke Serigne Touba Mbacke, Baye seetlu tey sëñ si sëñ Muntaxa day woote léegi wala sëñ Cheikh Ndigal léegi ne dans une heure de temps dama bëgg ngeen lijjantil ma benn 2 milliards wala benn 1 milliard wala 500 millions, balaa muy mat waxtu gaa indi ko. Weeru koor gi nii Baye Fall da ngay jël gis un mois, un mois dañuy teg ay cin di defar ay ndogu, xalaat façon ndogu boo xalaat dañ koy defar di ko jox jaami ñuy baat te du dugg seen biir gémmiñ. Loolu kan moo ko mun? Kan moo mun loolu? Te lan la sunu borom waxe si ci joxe ñam ci doomu aadama bu xiif, nga jël ñam jox ko mu lekk bu suur? Lan la sunu borom wax?
Ay tiyaaba rek.
Voilà, moo tax Baye Fall bu leen jugé. Gars yi bëri na la ñuy wax ci Baye Fall, mais Baye Fall dafay yéeme. Gis nga àdduna, ku bëgg a mucc mbirum Baye Fall da nga cey maanu. Mais naa la xamal dara, gis nga màggal gi, nan laa koy waxatee, yokkute la rek. Da ngay gis màggalu 2019 da nga ciy def sa 2000, balaa màggal 2020 bi sunu borom dina la jox 40,000 lu ko ëpp. Xewal la, maanaam bul ci rëccu lenn loo ciy def. Boo amee ay 20 gëlëm rayal, boo amee 40 nag rayal, loo ci mun def ko. Man sama papa chaque année daf ñuy may car aller retour amul fay. Ça fait ren mooy 10e année xaw ma 12e année, te moom ko ne ma loo ci mun def ko ndax sëriñ bi da la koy jox. Te première année car rapide la woon, léegi ren bus climatisé la ñuy jox. Moo la yoon ne yoonu Sëriñ Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Sëñ Touba ku ragal du ànd ak moom. Barke maam Seera Fall, ku ragal doo ànd ak moom. Da ngay am ngëm-ngëm. Lu doom ju baax di am, gëmal ne yow di nga ko am, defal ko say waajur, te di nga ko am def liggéeyal Serigne Touba. Man de man loolu laa.
Mais ban comportement la Baye Fall wala yor tamit?
Comportement, non, xam nga nan laa ko mën a waxatee, comportement gars yi ni ñuy jugé. Gis nga nit, ah, bul jugé nit, bul jugé. Des fois ñu gis nit ku romb ak laxasaayam xaw a yegg beneen niveau, ñu gis la ak sa jëmm, ñu dëkkal la foo xam ne yow maanaam dëkkoo fa. Fekk ne yow ki lay jugé sax yow yaa ko jëm, yaa ko gën fuuf. Lan la ñuy wax? Dee leen warmal ñi nga xam ne seen xel neexuñu, parce que dafa bëri ay wàllu yoo xam ne ñoo ngi la si romb. Ñaata nit ñoo sànku si genre doomu aadama yooyu? Bëri na fi. Moo tax gis nga mbirum Baye Fall da nga ciy maanu. Baye Fall nu ko neex la mel. Baye Fall njaxas la, xoolal njaxas, gis nga ni mu bëree couleur, noonu la Baye Fall mel.
Ba nga doone Baay Faal, ñu lay dingat, ñu lay dingat, lu réer ci kër gi ñu jiñ ko Baay Faal yee. Ay waay wallo yaay kay moo ñi wallo corona bi Mbàkke sonal nano. Asan ba nga doone Baay Faal, Asan ñu ngi lay dingat,
dañ lay dingat,
lu réer ci kër gi ñu jiñ ko Baay Faal yee. Waay wallo yaay ko moo ñi wallo corona bi Mbàkke sonal nano.
may wallo
Baay Faal bu mag bi mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Rafal.
Baay Faal noo bala xolal ci am bala.
Ay waay wallo yaay ko may wallo yow corona bi
moo ñi wallo Mbàkke sonal nano.
Yaay Fall, xoolal Assane nu mu def si Baay Fall.
Ci Baay Faal.
Assane nooba la, moom de Baay Fall la.
Ay waay wallo, yaay ko may wallo.
Moo ñuy wallo.
Yow corona be Mbàkke
sonal nano. Noobal bu mag bi mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Seera Fall.
Am noobal la, ndaxte moom Baay Fall la.
Ay waay wallo, yaay ko may wallo.
Moo ñuy wallo.
Yow corona be Mbàkke sonal nano.